Nañu jël na ko, jël na ko, jël na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Lan moo xew? Lan moo xew? Daan na ko. Laa ilaaha illallah. Thiely daan na ko, Thiely daan na ko, Thiely daan na ko, Thiely daan na ko, Thiely daan na ko. Oh.
Gars yi ne ma di nga def médical parce que combat bi doo ko mën a bëree nii. Man leen garaawut, bàyyi leen ma sofe bés bi rek bëre. Barke Alxuraanu Karim.
Moom moo yënguwaat nii.
Moo yënguwaat nii waa ci lam ji. Barke Alxuraan, bi ma koy daanaat sax, bi ma ko songee la sama loxo bi sumeeku, mais dama ne fi ma jàpp fi léegi te du ma bàyyi, barke Alxuraan.
Mais nga bëri waaye blessé, est-ce que wóor na?
Non, lam la rek, ñun ay xale lañ te xam nga dañu des fois dañuy du yoon sax, mais xam nga ñun dañuy demee fougue de jeunesse des fois, xam nga li ma la tegal moo tax ñu bëree noonu billaahi.
Ndaanaan nga avec un palmarès respectable de 5 combats, 5 victoires. Fan nga jëm instant bi, fan nga jëm?
Waaw, gars yi may ma chance rek, gars yi may ma chance ma bëre ak ñoom.
Gars yi ñan la?
Waaw, ponkol yi ci kaw rek. Xam nga instant bi fii ma tollu nii mënuma tebee te wax sama adversaire, mais bu ma dalloo ba gars yi seet si ma, bu nu ma waxee dinaa leen expliquer.
Mais bëre nga ci biir bëre, sa loxo summeeku.
Waaw.
Yaa may dégg, maa ngi naan est-ce que physiquement du la affaiblir?
Non.
Mais avec loolu nga bëre ak jom, bëre ba jàpp.
Barke Alxuraanu Karim, ñun bo ñun li bëreegunu sax, barke Maam Seera Faal, li nuy bëre bëreegunu ko ci lam sax. Barke Alxuraan, lii su topp ci sunu ginnaaw grand yi rek, ñoom Njaay Tin, xam nga Tafaatin, barke Alxuraanu Karim, Tafaatin aw ma fayam, dafa def lépp, ay xaalis bu bari la ma jox, jën ay ceeb ak ay diwlin ak yëpp, barke Alxuraanu Karim. Te man ak moom ay doom baay lañ rek, bu ko neexoon mu ne lii du ma ci fekk, mais barke Alxuraanu Karim joonan xaalis bu bari, defal nu ay añ yu doy, ñëw kër ga ba ngoon ba may tàgg nge muy soog di def gale.
Boo duggee ci làmb di gestu di gis sa papa bi la jur, lan la lay def?
Alxuraanu Karim, sama xol ci day gën a sedd, di ko san bu baax a baax a baax, di san sama yaay. Depuis ba combat bi taxawee ba léegi amul taa, parce que combat bi dafa sori, avant magal la woon ba léegi. Mais maa ngi sant ñëpp, di sant sama doom ndey ji Mame Mbaye. Mame Mbaye mi maa ngi koy sant, barke Alxuraan, parce que affaire yi miti woon na trop trop, mais moom mu ñëw ses ci man, mel nit ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Mor Thiaw sànq dama woon en direct, mais man ko damaa woo woo bëgg a dee Mor Thiaw.
Lu leer, waa Mor maa ngi koy bëgge bu baax a baax. Maa ngi koy bëgge bu baax.
Mais la wax waa Bawol.
Waa di sant waa Bawol bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Ndax ñu jàpp ci combat yi, est-ce que waa Bawol bu amee combat ñu ngi jàpp bu baax a baax?
Jàpp jàpp bi des na, parce que ñun moom suñuy doom ndey rek a ñuy jàppale, mais benn autorité jàppale wu.
Ah bon?
Benn Alxuraan.
Mais est-ce que ñu ngi yëg combat yi?
Ah.
Est-ce que ñu ngi koy yëg combat yi?
Combat yi ñu ngi koy yëg kay, parce que ñun Bawol lañ dëkk, Réfane.
Ah.
Waaw.
Kon nag boo dee waa.